Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, Naar Fall mu ngi leen nuyu. Di amaan mbégte contentement bu baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi. Di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne. Nee na leen fi actualité lamb ne dinañ fa dugg waxtaane ko. Waaye ku ne xam na ni ñu ngi jëm ci bis bu mag muy combat royal war a dox ci diggante Siteu ak nga xamante ni mooy Modou Lo. Ku ne xam na ni Baol TV defoon na déplacement dem fi nga xamante ni mooy Dionewar ci open press su Siteu. Modou Lo it war a def open press. Mbokk yi, looloo waral ñu déplacé wu ñëwaat tey fii ci Géejawaay, fas yéene fee waxtaan ak kenn koo xamante ni yaakaar naa ku ne miin na ko suñu kanamu écran. Te yaakaar naa ni dip ba combat bi taxee ba léegi mu ngi génn def ay sorties yoo xamante ni sorties yi am solo la. Ñu nekk nag ci jours yi moins 4 wala moins 3 su ma juumut. Mu amoon ay wax yu mu ci waxoon. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ba xam ma nga ca ba léegi wala. Abou Sefa, borom dëkk bi, borom réew mi, nuyu naa la.
Naar Fall, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu sa caméraman, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu képp am daf ñuy bégee, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di bégee àdduna nag. Naar Fall, maa ngi képp ko xamante yaa ngi ci diaspora bi, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Naar Fall, gars yi samay soppe lañ quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla bëgg nañ ma lool, mais cofeel gi ñu am ci man, Yàlla nekk Yàlla suñu borom delloo, Yàlla defal leen ay tawféex, ay xéwal yi saawaan baawaan. Xamatuma lu ma war a wax sax ci làmb ji, muy supporteru Modou Lo yi, supporteru Siteu yi, ku nekk may woo téléphone. Yàlla xam na ne ku ma ci woo rek kàddu yi teggi na nga may wax. Kenn woowu ma ci di ma xas, kenn woowu ma ci di ma saaga. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom defal leen jàmm gu mot sëkk, Yàlla defal leen tawféex. Naar Fall, xam rek léeg-léeg sax du ma sax bëgg di jàllale li nga xamante ne mooy garab gi nga xamante ne man maa ngi koy jaay. Actuellement dama si commencé manqué. Yàlla mi ma tiim billahi.
Garab gi réew mee ko bëgg. Dafa baax, lu baax manqué.
Ñu bari dañ leen doon nax. Naar Fall, jomb naa taxaw ci écran bi di jaay lu bon. Jomb naa taxaw ci écran bi di fen ay nit. Billahi wallahi taala, dama ne képp ku ma jaay sama garab gi, boo si am résultat woo ma ngir Yàlla, ne ma aw ma résultat. Li ma la ko jaayoon ma delloo la xaalis boobu. Yaa ngi dégg? Am naa benn pommade boo xam ne day yokku awra. Billahi, pommade bu yokku awra.
Ku ko judduwaale.
Mënuma ci dara. Mais ko xamante ndoxum cité la ko def, wala li nga xamante ne mooy hémorroïde, Yàlla xam na ne pommade boo ko utilisé sa awra génnaat. Waxuma nag nit diw lu ëpp, xër def lu ëpp, defal tuuti rek. Boo gisee sa awra ngi développé, arrêté. Soo ëppee mënu ma ko wàññi parce que pommade bi dafa fort. Dama koy jox sa des fois xale yi jigéen ñi ñoo xam ne dañoo bëgg am ween wala dañoo bëgg am ay fes ci yenn xale yi jigéen ñi ko Lépp yaa ngi comprendre.
ak lépp.
Damay bañ nit def lu ëpp mu xër, boobaa du ma ko mën a wàññi, te boobaa mën nga ma indi problème. Tuuti laalal tuuti rek, boo gisee mu développé, arrêté nga arrêté. Kattan gi tamit c'est la même chose. Kattan gi jëm Yàlla ak yonent bi day faj nag hémorroïde, di faj ay ballonnement. Mais ñi nga xam ne amuñu soxna, du ma leen ko bëgg a jaay, wala su ma leen ko jaayee nañ ko mixé ak ndox, parce que boo ko naanee di lay yëg sa bopp, sa di nga bëgg sëy far force. Yaa ngi dégg? Moo tax nag
ku am soxna ak ku amul soxna du benn niñ koy naan.
De du benn nuñ koy naanee. Ku am soxna daa am nu ma la koy waxee nga naanee ko, ku amul soxna daa am nu ko war a naanee. Naar Fall, képp ku ci soxla dafa may woo ci sama numéro 77 745 32 31, 77 745 32 31. Dip ba ma ànd ak yow ba léegi Naar Fall, jigéen di woo ma, Yàlla su borom mu ma defal jàmm, di ma defal tawféex. Lamb ji cool yi bari na, wax yi bari nañu. Maa ngi dégg sa ñeneen ci yenn journalistes yi ñu ne Abou mooy saraxu lamb ji. Barki Serigne Touba, ku jàpp maay sarax yaa ngi nax sa bopp. Nit mënu maa saraxe ci lamb.
Ñu naan Abou mooy.
Nee nañ man maay saraxe sa saraxu lamb ji.
Ah.
Waaw, mais Waaw, ñoom nee nañ ñu dalal seen xel.
lan lañ gis ba tax ñu wax?
Li ma xam seen i baay xamu ko, li ma mën seen i baay mënuñu ko.
Ay nitu làmb ñooy wax loolu.
Waaw, ñooy wax la bu ñu ma merloo. Waaw, bugguma di offensé nit ñi.
Dan lay woo di la ko wax wala dañuy gën def ay
ay nit. Nit ñi jëma ko wax. Man nit mënu maa saraxe ci làmb. Xanaa ma saraxe ci làmb, mais man mënu maa saraxe ci làmb. Xam nga li problème mu làmb dafa bëri détail, bëri coow, bëri ay naafeq, bëri ay hypocrite. Léeg-léeg boo dañu ne nit làmb baaxul, mooy maanaam ci yu mel nii la. Abou Sefa mu ngi wax ay waxam kay, moom la engagé.
Yow say wax wax ko. Écran yi moom ma ko, moom ma micro yi, moom ma Naar Fall.
Bilaay. Déedéet.
Yaa ngi dégg? Soo bëggee wax demal nga wax.
Bilaay.
Man samay wax ba ñu ma ko contrer, ba ñu ma ku ma saaga. Mais Yàlla xam na ne li may wax ci argument yu wër te péng laa ko teg. Naar Fall amul leen lu may wax loo xamante ne nekkul loo xamante ne tey ci argument laa ko teg.
Ñu nit am.
Gars yi ñu bari pour ma xamal leen benn affaire bu ndaw, damay bañ ñu ne Abu nee na Siteu day daan Modou Lo, néew ma leen Siteu day daan Modou Lo, mais Siteu dafa am ay privilège ci combat bi, Siteu dafa am ay avantage ci combat bi. Ji nga kay daan Yàlla moo ko xam.
Bilaay.
Yaa ngi dégg? Mais léegi Yàlla suñu borom mi xam kay daan mun na gis ay jaamam mu xamal leen kii moo war a daan kooku, ñooñu xam loolu. Man du ma sëriñu Siteu, du ma sëriñu Modou Lo, ñoom yor nañ seen i millions fay seen i sëriñ. Sëriñ yooyu ñu fay nañ nekk ci làmb ji.
Wutuloo ci kenn gàllaaj.
Wutul ma ci kenn glaay, mais la ma ca xam Yàlla mi ma ti am na ñoo xam ne xëy na ñu nga yor nañ ay millions di ñaan ci làmb ji, xamuñu ci làmb ji. Làmb ji dama ci am ay tegtal yu wér te wóor. Barke Cheikhou Tidiane, billahi wallahi tallahi, maa ngi koy waat ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Làmb ji su ma ci indi woon mbër, billahi yaay daan.
Mbër ci ñaari mbër yi.
Barke Seydina Mouhamed, démb ba léegi maa ngi koy wax, seeni sarax motul 100 000 francs ci ñaari mbër yëpp, ñaari camp yi.
Ah.
Te xoolal, doo tuur deret, rayoo, joxuma la nga sangu, joxuma la nga takk.
Maanaam. Ya ilaha.
Mais nag ku ma koy loolu, ku su ma demee ba jël décision di ko def, damay pare ba génn ci làmb, dem jënd sama kër toog ci.
Waaw.
Ku ci amul ay millions du barki Serigne Touba mu wax ma la ko.
Macha Allah.
Am na sëriñ ci yoo xam ne ñu ngi may corrompre dama di ma wax, am na sëriñ yoo xam ne tegal na ma 2 millions pour ma wax loolu, waxuma ko.
Pour nga wax ko secret, pour nga wax ko sarax
Sarax bi waxuma ko. Mooy kan? Xanaa du sëriñ, ñaan du liggéeyam, na dem gëstu ji affaire am.
ah doy na waar de. Wax dëgg Yàlla.
Ku mën na def, ku mënul bàyyil.
Na bàyyi. Macha Allah, mais ñiy génn di def sorti naan Abou CFA day jàppale Siteu ci mystique. Loolu wax ji dafa booy sama nopp, dañ may woo téléphone di ma ko laaj ak lu ne, du ma koy dégg fu ne. Tey nag tungu ne du teew ñuy nataal ñi naan Abou day jàppale Siteu mystiquement.
Am na des fois barki dem benn waay nii daf may corrompre ndeysaan, nee ma Abu dama lay tegal oto xaw ma ak ñaata bu Siteu daanee, xam naa dafa bëggoon a xam fan laa féete ci làmb ji. Ma ne ko bu amee sa oto ak say millions, demal ba gendarmerie nga woo ma ñu signé.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Ba ñu ma jàppale kenn si mystique ci ñaari mbër yëpp nag, mais nañ indi fi millions yi, damay liggéey fawuma. Mais nag koo xamante ni joxuma fukki dërëm, wutalu ma, xaw ma ci moom dara, muy nii Siteu nii Modou Lo. Ah waaye tamit nag man nag aw ma jot boobu nag,
Am na solo.
aw ma jot boobu. Ama Baldé buy bëree ma wax ko bañ ko wax, maa ngi dama koy jàppale ci lépp mystiquement nag.
Ak sox.
Su ma amoon sama koom-koom xaalis dama ko ciy def. Soq kooku moom dama koy indi ci làmb ji, ñëpp xam nañ loolu ci man. Saa buy bëree damay ñëw ànd ak moom ci biir làmb ji. Yaa ngi dégg? Balla Gaye 2 ma ñëw bañ a ñëw, ku muy bëree dama koy jàppale.
Macha Allah.
Xanaa man nëbbatuwuma, man ci ñii laa far.
Nëbbatu woo.
Bu la neexee su ma ñëwee sa kër nga dàq ma, soo bëggul Balla Gaye bu la neexee nga boole ma ak moom bañ ñu, soo bëggul Ama Baldé bu la neexee nga boole ñu bañ ñu, boo bëggul Sokh nga bañ ñu. Mais nag man ci ñett ñii laa far ci làmb. La tax ma far ci ñoom nag, ñoom ñoo ma def woon loolu, defal ma loolu.
Am na solo.
Yaa ngi dégg? Parce que nit nit rek la, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, nit bis dañ koy doy ak yëf.
Kese.
Te ñooñu ku ne dafa am ci lu ma mus a fekk génne ma ci cooxi doona yooyu.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa, ku nekk te mën naa la wax lii lañ dund man ak yow, lii ak lii ak lii. Yaa ngi comprendre? Man nit sa jëf laa lay jàppee, nit ak ni nga mel sa dëggu.
Macha Allah.
Dama mos a toll toog benn tabaski, mu àdduna bi métti trop ci man, tollu jamonoy Covid 19 coronavirus, réew mi dëgër lool, kenn ñu bari bari na ñoo xam ne da ngay fëgg seen buntu du ñu ubbil. Ci la soq jógee ci defet diggante moom ak Franc. Barke Seydina Muhammad, ñu waxtaan suba ndeysaan nii par appel téléphone, ñu waxtaan ma ne ko mbër fi mu ne nii may nii xarum tabaski sax aw ma ko sama kër, mënuma coupeel. Te ku daanu mbër mu daanu ci guddi ay guddi mu jël xaalisam ambaleel ma ko, indil ma ko, dama jënd xar.
Macha Allah.
Kooku am naa fayam jour boobu ak yeneen ak yeneen yoo xam defal na ma ko.
Amoo fayam. Macha Allah.
Ama mbokkum deret la, Balde laa sant, ñoo ma yar, ci ñoom laa juddoo. Balla Gaye dëkkandoo la.
Dëkkandoo te empereur bu ndaw nga léegi.
Waaw, empereur bu ndaw la, Balla Gaye dëkkandoo la.
Macha Allah. Yaay empereur waxkat yi.
Waaw, loolu Yàlla def na loolu. Yaa ngi dégg? Balla Gaye dëkkandoo la.
Macha Allah. Loolu lu mun woon ñàkk la ñu waxtaan ci. Mais fi ma ñëw ak yow mooy ci actualité. Ku ne xam ne Baol TV defoon na déplacement dem Dionewar. Image yi fu waay nekk ci àdduna bi rek seetaan na ko. Yaakaar naa Abou Dionewar ba ma ñëwee ana Abou lañ ma doon wax, ana Abou, ana Abou.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñàkk a demu Abou Dionewar.
Waaw, januar ñu bari laajte nañ ma, réew mi ñëpp. Su ma demoon januar lu baax.
Du baax.
Waaw, parce que weddi tuuma du ragal setal sa der la.
Lu tax?
Su ma demoon januar, waa januar bëgg nañ ma jamono ji bëgg goo xamante ne nii. Ak man na dama yàgg dem nag si séeréer si ah.
Même bu nekkul combat Siteu nii, man séeréer si nag yàgg naa leen supporter ci làmb. Man dama yàgg dem si séeréer si. Papi Général moo nekkoon sama mbër. Ba may bëree, Papi Général laa tuddee woon sama bopp ci làmb. Ñëpp xam nañ loolu. Papi Général laa tuddee woon sama bopp ci làmb. Ba may ñëw dugg ci làmb, damay ñëw tudd ron bu sëñ Fallou, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ma ñëw dem mbapatu biñ ñaan comico, mbapatu comico. Mbapat yooyu noonu, kii Bàcc Seras moo ko doon tëgg, benn bu ñuy wax Bàcc Seras numéro 2 bu dëkkoon ASEC Naaya. Ma ñëw ci tournoi bi, sama benn booy ndeysaan Dumbia, ndeysaan mu ngi ci biir. Di ko ñaan Yàlla ko Yàlla su ma teggil nattu yi, Yàlla génn si jàmm ak salaam, ñoom Moussa mu ndaw. Dumbia bindu Papi Général si tournoi bi. Dumbia ne ma dama bëgg nga àggale ma tournoi bi, damay dem yóbbu suñu xar yi, fàttali leen sa papa woo na ma. Ma ne ko demal ma àggale tournoi bi. Mu ne ma aw maa doo daanu? Ma ko du ma daanu. Ma ko ñaar nga bindoo? Mu ne ma maa ngi bindoo 1000 francs. Ma yëkkati 1000 francs jox ko Dumbia.
Ndeysaan.
Ma tuddee sama Papi Général si mbapat moom, ma jël mbapat mi final bi.
Macha Allah.
Tur Papi Général bi fa la ma dikkee nag ci làmbu.
Topp la.
Yëf yi wuy si ma nag, rawaxaan Papi Général bi wuy si ma loolu ci làmbu.
Macha Allah.
Ma bokkoon ñu dàq bëri nag ci Géejawaay. Waaw, li ma am ci drapeau bari na.
Macha Allah.
Naar, li ma am ci drapeau bari na. Ba may def ci yenn affaire yu baree bari sax, turu Papi Général laa doon demee.
Kon yàgg séeréer si yàgg na.
Yàgg nañu. Ma ba pare sama maître bi ma jàngal ci wàllum armation karaté muy Doudou Diom, mu nga dëkk Sum.
Sum.
Ku xam Maama Lamine Sarr, ñoom Cheikhou Diouf seen dëkk Sum la. Dama doon musa su ma musaan ñëw ba Foundiougne, damay jël gaal jéggi dem Sum. Yaa ngi dégg? Am naa ay xarit yu dëkk Baasul, ñoom Abdou. Am naa ñu dëkk Joal ba Janwaar, am naa fa ay nit ñoo xam ne samay waa lañu.
Janwaar dëkk Siteu.
Waaw, Janwaar dëkk Siteu. Am naa fa jigéen goo xamante ne lu mu la wax ci àdduna du deñ.
Janwaar.
Janwaar benn jigéen la, femme la, mère.
Wax na la ci làmb ji.
Barke Seydina Muhammad.
Làmb ji nii wax na la ci.
Xam nga kooku doomi séeréer la, mère boobu nekk Janwaar. Moom ma musa dey sama nopp bi, boobu maa ngi gën a nekk presque tout tànk. Mu ne ma ala kulli ali Balla Gaye day nekk roi des arènes ci làmb. Te ba Balla Gaye mu ngi bëre ak Issa Pouye revanche di ko daan.
Macha Allah.
Loolu ak léegi ëpp na 10 ans de.
Waaw, yàgg na moom.
Yàgg na. Dama yàgg ak séeréer si.
Am na solo. Macha Allah, sa diggante ak séeréer si kon du tey. Mais open press bi biir Janwaar, na la Abu gisee tey open press bi Siteu ak nan la gisee yalmin bi?
Cosaan gis naa ko séeréer si. Li ñu bëgg ci làmb, bu ñu ko jàppalee Siteu, Siteu mën na leen ko indil ci làmb.
Waaw, liñ bëgg jamono jii mooy roi.
Mais séeréer si dañoo rafetlu làmb mbër ci làmb ji. Séeréer si am nañu ndaanaan ci làmb. Donc am na xale yoom ñu ngi ñëw, mais séeréer ci ndey ci baay, séeréer bu mel ne Siteu war a bëri titre roi des arènes, séeréer ci amatuñ ko, dañ koo manqué ci làmb. Te làmb séeréer ci la bokk. Làmb ñetti xeet la.
Mooy
Séeréer la, joolaa, pël.
na boole naar yi.
Nde naar yéen amoon ci làmb dara. Yéen ñëw leen rek def lakk dibi yi, defar ataay, defar njar yi. Yaa ngi dégg? Parce que naar duñu mystique.
Waaw, naar da ba gaa yi jàng lam moom ma ngay jàngi Alxuraan.
Alxuraan ngeen xam. Yaa ngi comprendre? Te làmb yi fi ceddo la.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ceddo ji nag dafa fees ñu côté boobu dell. Muy ci pël yeeg séeréer seeg joolaa yi. Yaa ngi comprendre? Loolu ñooñu ñoo moom li nga xamante ne mooy ci côté lambu. Lambu day dund, luy dund la, luy noyyi la.
Macha Allah. Mais tey noo gisee Siteu? Siteu keroog ni mu dugg see Siteu kenn xàmmeewu ko masque bi. Ma maa ngi naan est-ce que kii Siteu la?
Waaw.
Masque bi noo ko gisee?
Masque bi Siteu dafay def, xam nga combat royal waru yem ci bëre kese ñu daanante mu jeex. Dafa war a nekk événement ci réew mi. Dañ ne Sénégal culture nationale bu gën a am tur ci àdduna bi lutte la, lamb la. Amul benn dëkk bi def ligue avec frappe lu Sénégal. Léegi nag àdduna bi pour ñu découvrir loolu, il faut ñu jaay événement bi ci côté open press bi. Siteu li mu def, mais gis nga loolu dafa yéeme.
Innovation la.
Innovation, mu sol genre affaire yi mel ne artistique yi.
Hop hop hop.
Mu sol am, yaa ngi comprendre? Mu sol affaire bi xaw a ñàng.
Ne tuuti ma daw.
Léegi mu indi culture, indi aada ak cosaan. Boo xoolee keroog mu ngi wax ak jili ne ko njuug. Waaw, rawxaan dëkk ba loolu la soxla.
Waaw, njug mu saf-sap.
Est-ce que xam nga ne ñaari ñetti sabar yi saa boo tëggeem cool, coolum séeréer am, dafa am coolum olof am, tëggum joolaa am, tëggum pël am, tëggum saraxule am. Saa bu cool bi sàjjee rëjëjëjëjë jagin kin jagin rëcc kin kin kin, loolu tëggum séeréer la.
Waaw.
Loolu mooy yéen a rawxaan séeréer bi. Saa boo déggee mu ne ren kin cëng ren kin ren kin cëng, tëggum olof la.
Olof. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Yàggu mbaar.
Loolu mooy tàggu mbaar. Saa boo déggee mu ne pin pin bindat pin ti bind, loolu tëggum joolaa la.
La ilaha illallah. Hop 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 hop.
Loolu ci côté pëli soruba bi nga dégg mu ne ca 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 kin kin ca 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 gin ca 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 ci gin, loolu lépp ci joolaa, pël, soose ñoo moom loolu.
Macha Allah.
Lamb dafa am cosaan. Mais loolu nag est-ce que man ñi ma gis ñu wax si lamb, est-ce que xam nañ loolu, mën nañ différer loolu?
Loola jërëjëf, li ngay wax ci làmb lu xóot la.
Barki Serigne Touba, te am na cool mu war a tuusal mbër moo xam nañ koy xoolal duñ koy peegee Deru béy wu jigéen lañ koy peegee, du deru béy wu góor. Béy wu jigéen deram la ñuy peegee cool moom, te cool mi du nekk cool moo xamante ne dañ koy foorum jëmbe, foorum peeg lay nekk, ñu mees ko mu ànd ak tiir. Ka koy xool, ka koy defar day nekk ku set wicc, du doon dëmm.
Dëmm du ko foor.
Dëmm du ko foor, nitu guddi du ko foor, nit ku set wicc moo koy foor, pare ànd ak njàpp set wicc, du am sobe, mu tiim cool moomu foor cool mi, ñu lëmasee ko perkal bu weex ba jour bés lamb ja ñu wàcce ko ci géew ba.
Gis naa ko ci combat Moussa Ndoye.
Loolu duma ko wax, naa bàyyi loolu, kot laa ci def Naar Fall.
Gis naa ko ci combat Moussa Ndoye Abu.
Naar mbër fi mbër dañ koy daane ca géwélam.
Mooy naar gàddu cool wa ñu la masee ko perkaal bu weex tal.
Mbër dañ koy daane sa géwél ba, ca tëgg ma, ci tëggin mi.
Abu li nga wax doy na waar.
Waaw.
Mais keroog Dionewar macha allah neex na. Mais da leen a rax. Ñun xamuñu waa ji fu mu jaar. Man mi nekkoon Dionewar sax damaa mujjee jommi ñun. Ba mu gisee vidéo yi. Sa Touba nee na dugg si na Dionewar. Tey ba nga déggee rumeur yooyu ak ba nga gisee vidéo yi Sa Touba mu ne ci géej gi. Nekk ci boppam di def ay bagaasam.
Man li ma wax démb lay wax tey. Sa Touba mu dem Dionewar apporté dara combat Siteu. Mu dem Dionewar apporté dara ci combat Siteu. Yaa ngi dégg? Sa Touba mu dem Dionewar taxul Modou daan Siteu. Mbay dem Dionewar taxul Modou daan Siteu. Lamb lamb la. Dem naa Dionewar, dem naa fi, loolu day neexal lamb ji nag saa. Mais am naa lu ma ci naqari trop.
Mooy Sa Touba.
Bu ko nit ñi di saaga. Waaw, kilifa la quoi. Parce que maa ngi gis critique yi bari na, nit ñaa ngi koy saaga ku ne di xam nga loolu tamit rafetut. Saa ci lamb la bokk. Kilifa la tamit benn instant quoi. Bu ko nit ñi saaga, man bëgguma kenn kuy saaga nit. Parce que ñun ñëpp dañoo am ay yaay. Te Sa Touba tamit njabootu lamb la, ci lamb la bokk. Yaa ngi dégg? Sa Touba ñëpp xam nañ diggante ak Modou Lo, Modou jar na ko loolu ci àdduna. Mais saa tamit des fois damay gis ne day marketing, day jaay lamb.
Day jaay làmb.
Li mu def noonu jaay la. Parce que tey suba maa ngi gis ay image tamit si TikTok bi.
Waaw.
Hop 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 hop, image yooyu vraiment am gàcce.
Da nga am gàcce.
Waaw, si TikTok bi dafa mel ne Doumbia ñoom ñoo ko piège. Sa Touba ne même open press boo ñaa dew ma woon et cetera. Xam nga baaxul tamit sëriñ bi ñaan.
Di wax ba wax arène nationale li mu daan wax ñoom ama naan leen li ngeen di suul ak li ngeen sulli. Nee na ab policier moo ko doon informé muy ñëwaat di wax.
Waaw, loolu baaxul. Loolu baaxul, loolu day wàcce crédibilité doomu adama. Te saaku crédible la. Xëy na peut-être am na doomu adama am ci moom yaakaar, mu leen di defal ay ñaan, Yàlla suñu borom di ko antul ci côté am. Yaa ngi dégg? Loolu day wàcce crédible nit ki. Nit da nga war a crédible. Am loo xamante ne nga xaw ko jomm tuuti rek. Lambu jarul dara.
Déedéet.
Day jeex.
Mais gëm nga ni dugg na Dionewar yow?
Non, man gëwuma loolu.
Gëmoo ni saa dugg na Dionewar?
Non, gëwuma ne saa dem na Dionewar.
Vidéo yi baas yi, man baas yi moom foofu la. Man mi demoon Dionewar xam naa ne image yi.
Sa Touba dem na Dionewar, xam naa la nekk Dionewar. Waaw. Xam naa
Am na ñuy critiquer naan Dionewar amul suuf su baree nii, fi mu doon dox suuf si daa bare.
ma ne la Dionewar, xam naa bu baax Dionewar. Waaw, di nuyu séeréer si yëpp nag. Di wax ne ñoom ñëpp nag gis naa num paax. Waaw, ñoom ñëpp di leen nuyu. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di wax ne ñoom ñëpp nañ xam ne comme lu lee ma lul.
Luy loolu Abu?
Waaw, mi lu lee ma lul ma dañ ma yónni yàkkamti ma ci séeréer.
Waaw, loolu la Siteu doon wax keroog.
Waaw, mi lu lee ma lul ñoom ñëpp séeréer si yëpp dina wax ne ku ne fekk naa ba sa biir kër jox la sama loxo ne diit naa num paax. Waaw, yaa ngi comprendre.
Nag ñu diggoon la 23 ci guddi
Ba léegi maa ngi ca jël ba na muy demee, kay daan ak kay daanu yëpp xam naa ko ak fa muy daanu.
ak fa muy daanu. Ay Abu ku lay dee.
Barki Serigne Touba Mansour Ba bu deful lamb ji ñaan lamb ji day toj.
Am na ku ma vocal démb wax ma loolu.
Billahi wallahi bu si deful ñaan lamb ji day toj.
Dóor mu daanu bu jógagoo ci.
Ju dërëm daanu am na ci lamb ji, am na ci faax mu rëpp kan appi lamb ji toj.
Dem ardo. Dem vaar.
Te boobu nag foofu laa gën a focus lamb ji toj.
Ban? Lamb ji toj.
Waaw, ñu faax mbër mi def kan appi lamb ji toj.
Mais man leen daal la xam ne na ci gars yi bàyyi xel. Muy li nga xamante ne mooy Siteu yéex a départ am ak bu départ temps bu muy def ci yoon bi ak lamb temps yi ni heure bi changé. Combat bi ragal naa ci disqualifié. Parce que Siteu bu génn bu teel te génn jàmm gën moom pour mu teel a egg si arène nationale ba def ay bagaasam loolu du yomb. Loolu noonu maa ngi leen koy wax ñu bàyyi ci xel.
Waaw, dëgg la. Loolu xëy na ñoom dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam nga Naar Fall dañ maa tuumaal tuumaal bu rëy ci lamb ji. Waaw, lu ma wax du saf. Ñëpp dañu damaa far benn côté. Naar Fall gis nga gàttu wata dafa am lu mu wax ci làmb ji lu yéeme.
Xaa ma tëj sama làmmiñ man da waxuma.
Waaw.
Grand ngàtt wax.
Waaw, grand gàttu wata dafa am lu mu wax ci làmb ji lu yéeme yéeme.
Ñu ne
Xam nga 35 combats moo doo mun Siteu,
waaw.
neexal na làmb trop, jaay na làmb.
Waaw. Waaw.
Mais ci dégg-dégg kii ànd ak mbër def ci moom ay millions du neex ci moom.
Ba Pare na Siteu bu daanee Modou ñu xam ne combine la.
Waaw, bu daanee Modou ñu xam ne combine la.
Bu dul combine Siteu Modou mun Siteu.
Waaw, mais loolu fu ñu ko teg ñoom? Siteu du góor, daa amul fit.
Am na ko de.
Siteu daan nañu pendant Siteu daan nañu mën Modou Lo ci làmb.
Moom Siteu.
Waaw. Da Zarko fii la toog dana ne dama doon contact ak Modou Lo, rëpp du ko am ci man léeg-léeg. Siteu da koy jàpp maar mi ne ko daan ko. Daan ay ndaanaan ci làmb. Mais lan moo tax ñu bëgg def Siteu tokaar léegi? Wala ñoo yéenewul Siteu ñoom?
Siteu mënoo Modou mënoo Siteu day rek.
Ah déet, man damay laajte, dañoo yéenewul Siteu wala dañ ko iñaanee wala soxor la wala lan la wala.
Doy na waar de. Am na loo daan wax Modou, da nga ko koy wax ba tey.
Wala Siteu dafa war a doon roi des arènes ci làmb.
Ah, wala bañ a mën a doon ak fi mu jógee ci làmb. Ba muy ñëw gars yi ne mënu ko.
Mais
Du toll ni gars yi.
Naar Fall, gars yi ñu bari dañoo faral Siteu seen biir xool, barki Serigne Touba, waxkat yëpp dañoo faral Siteu Waaw, ñoom ñëpp Siteu lañ faral, mais am lu seen problème.
Ci làmb ji.
Dañoo gëmul ne Siteu mën a daan Modou Lo, gëm-gëm boobu lañ amut.
Mais gëm-gëm gi nga am ni Siteu mën na daan Modou Lo ba léegi.
Mais man naar, man ci làmb laa ne, man daan naa ko ma man ci làmb. Naar Fall, man naan naa daan naa ay ndaanaan yu ma man ci làmb. Moussa Soudeur moo mënoon ci làmb, dama ko daan. Massi Crési numéro 2 moo ma mënoon ci làmb, dama ko daan.
Macha Allah. Am na solo.
Yaa ngi comprendre? Modou Yacine moo mënoon ci làmb, dama ko plaqué dur ko suuf. Ibou Ñaañe jour ba may dóor deuxième pied, moo mën ci làmb ji. Moo ma mën aller retour ba may jël làmb ji.
Nga mënoon daan.
Sëñ Cheikh mu may dégg, sama xarit mu ngi ba Europe, moo ma doon sotti galaaj ba ñëwee ci làmb ji. Sëñ Cheikh ndeysaan beek la yor di ko doxee ba mu ñëwee ba ci làmb dafa jooy na ma dañ laa sacrifié saa yi da lay daan. Ma ne ko gaynde, ma ne ko barki Serigne Touba teel ma làmb di nangul. Ma ne ko tey ngay génn ci man.
Ay Abu Moussa na ngemb ba tax.
Barki yonenti Yàlla Muhammad, maa ngi moom ñaari runkum lañ def, ma dan ko at jël bu àdduna di yuuxu, waa Alba yëpp ak may dégg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi dund, maa ngi dund, bu newul dëgg na taxaw di fen la ma ne Abu li nga wax du dëgg. Maar léegi fii fekkee na ko ña tëggoon combat ba ñoom Adama ñu ngi fi, seen Ngom mu ngi may dégg. Ib moom Ibou Ñaaña ma ëpp aller retour doon ngan di dofi nit.
Macha Allah.
Ma sumee ko nekk ndaamalu ndaw ci moom, matuma un mètre quelque. Ma ngembu na ci rim, mais boobu damaa amoon fas wóor, fas boo xamante su ma mosaan tak sama ginnaaw gii góor du ma laal suuf ak noo toll.
Fas.
Fas woon mu ma denc, sama doom laa koy jox.
Sa doom.
Waaw, sura laa koy jox.
Sura mbër.
Fas woowu combat yi mi ko indi gis na, gis ngeen.
Waaw.
Waaw, fas woowu moom laa ko jox.
Macha Allah.
Banaa bëre, sama doom la muy bëre, ma tekki fas woo takkal ko ko.
Taxal ko ko.
Ki ma ko fasaloon génn àdduna, dee na, mu ngi ci suuf.
Macha Allah.
Fas woowu bu réerut, su ma ko mosaan takk ci géew, su ma ñëwee góor du ma laalal suuf ak noo doy.
Macha Allah. Doo ko joxe ci combat royal.
Joxe.
Boo ko doon joxe koo ko ciy jox?
Ah, ku am 4 millions na ñëw. 4 millions ma jox ko fas wi.
Nga jox ko fas.
Te buggee 4 millions dañ koy jël yóbbu ko police teg ko fa. Su daanoo na jël xaalisam yóbbu.
Ku la jox 4 millions combat royal nga jox ko fas bi mu daan.
Barke Seydina Mohamed, 4 millions dañuy dem ba gendarmerie wala police ñu toog signé. Ma ne commandant, man maa ne ko bu daanoo na jël xaalisam yóbbu. Su daanee 4 millions yi baa ma jël ko. Su ma jëlee sama 4 millions, ma jël 500 000 may ko waa police bi. Waaw.
Am na solo la nga daan wax Modou da nga ko koy wax ba
Modou mënoo Siteu Modou eh. Modou o jogo problème de.
ah
O jogo problème koy. Modou. Barke fa fees mënoo Siteu. Barke feesa.
mais da nga dem kañ nga gëj parcelle?
Parce que fa laa jëm nii léegi léegi de.
Bon presse
Tey dama dem open press nag, damay dem Mbapatu, dem ba Balde, sama waa kër fa lay ñooy bëri tey.
ñooy bëre waaw.
Waaw, du ma dem open press nag, kenn waxuma ne bu ma fa ñëw nag. Pour mu leer, dawuma dara, dawuma leen, mais maa demul daal. Waaw, lamb ji daal Yàlla su ma dimbali daal, maa toog sama ruq daal, maa demul fenn nag.
Macha Allah.
Waaw, dema jama dema parcelle, même jour lamb ji sax maa ngi xool daal ndax dinaa ñëw ci stade bi.
Demoo Dionewar, demoo parcelle. Ah macha Allah.
Waaw, ndax dinaa ñëw, mais jour lamb ja am na yére bu may sol, na ko ñëpp xool.
Yére bi ngay sol yow jour làmb ja.
Waaw, bëgg naa ñu xool yére bi.
Ah li loolu Abu
Waaw, am naa benn yére bu may sol daal.
ma nga nar a sañse.
Waaw, am naa yére bu may sol daal, yére boobu daal ci guerre mag yi laa koy yóbbu.
Macha Allah am na solo.
Te yére boobu su ma ko solee Yàlla baax na, fa laa yem.
Mais loo ñuy yebee ñun presse bi nga xamante ne ñooy couvrir affaire yi
Juróom-ñaari mbuusu ndox kuy génn na ko saraxe.
presse bi wala.
Waaw, juróom-ñaari mbuusu ndox kuy génn da ngeen saraxe juróom-ñaari mbuusu ndox.
Bécaye yaa ngi dégg.
Maa ngi dégg sama yaay Ayda mu sëñ Saliou mu baax mi, Yàlla suñu borom may ko lool xam-xam ci côté wàllum seet. Moom tamit génn na, nee na ko nañ saraxe juróom-ñaari mbuusu ndox ak juróom-ñaari mbuusu soow, nañu def loolu. Dégg ngeen, parce que jàmm nag mooy lépp.
Mais am na ñu ne Abu nee na Siteu mooy daan par quatre appuis.
Waaw, loolu waxaguma ko, Te loolu kenn du ko dégg sama gémmiñ gi. Ne déglu leen ma.
Loolan
Néew ma leen Siteu mooy daan benn.
Mais am na ñu ne ma Abu nee na Siteu mooy daan par quatre appuis.
Néew ma leen Modou Lo mooy daan ñaar. Xam nga la laa joxe ci làmb ji, chute laa joxe. Quatre appuis la làmb ji di jeexee, ci côté saaku ya lay amee. Te première action bi buñ ci jëful ñaan dëgg-dëgg, làmb ji mën na faa jaare toj.
Macha Allah.
Naar Fall, lii samay wax maa ko wax.
Kontaan naa ci yow Abu.
Néew ma leen Siteu mooy daan Modou Lo, néew ma leen tamit Modou Lo mooy daan. Pour ñaan dëgg dina indi coow ci réew mi, dina indi coow ci làmb jooju. Buñ ci defee ñaan nag, même bu quatre appuis amee, arbitre dina woote waat ne bëri, ne bëriwaat leen. Bu ñu bëriwaatee nag, jël bu leer na dina fa am.
Macha dóor mu daanu. Jeex na.
Di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Gaa yi, maa ngi jéggalu àdduna bi, di ñaanal sëriñ ci yëpp nag ci internet bi, ñam man ak ñu manut. Maa ngi leen ñaan Yàlla leen Yàlla su mu defal jàmm ak salaam, Yàlla defal leen xéwal yi baree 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 bari.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Modou Lo u jogo problème de
Macha Allah.
barke Feesa.
Ana sëñ Modou Touré.
Touré Mandingoore ma nga fay baax, ma nga fay toog di def yu baax.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Touré maa ne ko bu mu ñaanati ci làmb yi, na bàyyi làmb, mbëri amuñu xaalis mu ñoo fay sëriñ, dañ koy sonal rek sëñ bi.
Nee na arrêté dee itam, dee yim lay dee di ñu sonal.
Waaw, fi mu ne nii sax dama ne ko léegi bu ma waxati dara sëñ bi, bàyyi noonu rek yow.
Macha Allah.
Yow nekkal si yitte jàmm yi. Am na nit ñoo xam ne fi mu ne ñoo bëgg ay millions lañu soxla seen yaram yi. Ñi bëgg ay mbirum poste, ay nguur ak i député et cetera, nañ ñëw sëñ Modou Touré ñaan leen, fal leen. Yàlla mën na la ko, am na ko. Làmb mbër mën laa fay 20 millions.
Macha Allah. Am na solo.
Yaa ngi dégg? Voilà.
Ana Diallo Messi.
Waa Messi mu ngi fi, suñu xarit ba, borom xaaf tuf, xaaf tuf, xaaf tuf.
Bam paas wop wop wop. Fas rek. Ak ko mën a fas.
Maa ko tuddee xaaf tuf.
Ak xëccoo.
Di nga sëriñu Modou Lo nañu roy ci sëñ Cissé mu kii mu sëñ, waaw, mu sëñ Jili Masila ak sëñ Cissé mu sëñ Jili Masila.
Borom tawfeex.
Dégg ngeen Masila daray ñàkk fayda.
Dégg ma ko ci dara.
Masila
Jël ko émission sax yombut.
Gaal gi.
Gaal gi rek. Ko ñu waxtaanee ko. Mu ci wax it wax ju tegu, macha Allah, wax ju am teggin, wax ju yaru. Musul wax ba dépassé ci doomu aadama. Loolu bokk na ci li ma gën a marqué ci moom. Ma koy ñaanal wér ak wér la ak gudd fan. Suñu borom jubóole ko ak njabootam, jubóole ko ak soxnaam, jubóole ko ak waa këram ci barke Yonent bi. Lépp lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal ci barke Yonent bi. Di nuyu waa Jonwaar, Jonwaar ñoo mën gan.
Ah
Barke borom Tuubaa, gaal gi rek, gaal gi rek.
rek na ma nit ñi jégal, bal ma àq lu ci jub Yàlla suñu borom la.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Macha Allah. Am na solo mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag Abou CFA. Durant combat bi nii lañ koy defee. Xarit lan.
Dañoo xam ñëpp, dañoo crédible quoi ñoom.
Waaw, sëñ Cissé dafa baax. Man toog naa ak moom waxtaan.
Waaw, duñ ay comédien quoi.
Xam naa ci moom lu bari, macha Allah.
Am na xam ne bu yàggee dañ lay dëkkal ci loo comédie, loolu jigul ñooñu. Sëñ Cissé bu ko neexoon dem jàmm gën, kenn du ko wax dara. Donc mu loolu lay ñaanal, mais dafa crédible ci côté mu yem ci domaine sëriñ, parce que sëñ Cissé ñaanal na Siteu, te moom day ñaanal des fois waa kër Siteu yi. Yaa ngi comprendre? Ku ci mel ne Masila tey mun nañ ëllëg mun na dem ba ñaanal Siteu. Mu day bàyyi làmb, Siteu day continuer làmbam. Est-ce que ñoom mu ñu dem ba ñaanal Siteu ci làmb? Kon boog na rafet. Masila sëñ Cissé ñu ngi koy rafetal de.
Ñu ngi koy rafetal ba mu rafet.
Gis ma si ñoom dara yi waaye di daal
Ak
booy fa ne dañuy taxaw ci gaal yi incha allah.
yee gaal gi war nañ fa def pont de boo xam ne ay oto fay jaar.